Ci jëmm ji nga xam ni li naan baax am na solo lool, waaye bokk na ci li gën mooy bàyyi ku baax. Muy bis bi ñu dëgmal, di màggal gi ñu dëgmal, muy màggalu Daaru Xudduus ni ñu koy waxee, di màggal gu mag gi. Waaye Daaru Xudduus day bërëb boo xam ne dafa symbolique ci yoonu murit, ndax fan la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jotee mission bi? Mu ni Daaru Xudduus, mooy ci intikaaf ba mu defoon. Waaye fan la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala fan la njëkk a gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ni Daaru Xudduus. Kon bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal du bisub waa Daaru Xudduus, waaye bisub murit yépp la. Ndax bis bii kat mooy bis bi nga xam ni ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul delloo woon ci boroomam. Te xam nga Sëriñ Tuubaa daan na ñaan boroomam naan ko wajal xayra ayaami yawma alqaak, defal ma sama gëni bis, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma sama gëni bis, bis yi gën ci man muy bis ba may dajee ak yow, muy bis ba mu dellu ci moom. Waaye bis bi ba tey symbolique, ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha sunu jàmbaar ji matale lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dénkoon na ko, muy bokk na ci yóbbu ko Tuubaa te ab tubaab du ko tiim. Te xam ngeen ni sëriñ bi ci dundam bi mu nekkee tubaab yi, lépp lu tubaab yi man def pour sànk ko, pour jël ak room, def nan ko. Tàmbalee ko ci Ndar, Ndakaaru, Gabon nag moom fa la làmbaay gën a ñaawe. Ndax néeg ban ko tëjoon ca Ndakaaru bam naan bu ma fàttalikoo guddi googu noonu, nee na duma sama xel du daj lu dul jël ay ngànnaay ngir xeex ak tubaab bi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko tere. Kon guddi googu tar na, metti na. Nga dégg sëñ Moustapha, sëñ Moussa Ka naan keroog mun la sujjóot ngir tar-tar, waaye gis na fa sunu soxna Jaara mu di ko ñaax, keroog moo ko tijjil néeg bi. Gabon dinañ ci andi ñaar rek, muy banu ko yewee ca garab ga ak 12 soldaar, kenn ku nekk yor ngànnaay ban joxe si ñépp dóor. Moom lay waxee naan wahabanil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul ashrata wa salaasa. Bokk na ci bi nu taalee ak kàmb, taal gas ak kàmb ba mu xóot, taal ci biir, lal ci dara, mar maral ko, woo ko mu jaar ci kaw ni ma wax ci biir. Sëñ Tuubaa lu ne daj na ko ngir ñun. Keroog kàmb googu mu ne ca biir sawara sa taalif na fa ak xasida goo xam ne moo ngi ko tëggee yaa naaru kuni bardan wa salaaman. Tubaab bi demoon na ba ni Sëriñ Tuubaa du koy wàcc liggéey. Waaye bi lii amee ci njaareem, sëñ Moodu Moustapha fa mu ko fekk mu bàyyi ay yitteem yépp ñëw jël ko yóbbu ko Tuubaa. Kon ameel nañ ko njukkal bu baax a baax a baax. Waaye ñu fàttaliku tuuti ni lii mu def, yaayam wala boobu way juróom wu jigéen soxna Aminatu Lo moo njëkk a taxaw taxawaay bu mel noonu. Ndax ci histoire musuñoo gis ku joxe sag ruu àddiya. Keroog ba ko Sëriñ Tuubaa woowee ak soxna Xawa Buso, ñoom ñett ñu toog mun leen ah suñ ñetti ruu yii de am na ko ci sunu borom soxla tey. Soxna Awa Buso ni bërët, soxna Aminatu Lo téye ko, ndax ñoom ñaar ñoo nekkoon ci kër. Soxna Awa Buso moo jiitoo soxna Aminatu Lo 6 weer ci kër Serigne Touba. Ndax soxna Aminatu Lo kon naan Serigne Abdou Kumba Aan Ñang moo ko njëkkoon a yor ba am ca Serigne Afiya Ñang. Soxna Awa Buso laa bëgg a wax bokk, soxna Awa Buso damaa juum. Soxna Awa Buso ku naan sëñ Abdou Kumba Aan Ñang moo ko njëkkoon a yor ba am sëñ Afiya Ñang. Mu doog a ñëw bi mu génnee àdduna, xissa bi dama koy dagg ndax bi muy waaj a génn àdduna daf koo woo Ni ko man de xam naa damay waaj a génn àdduna, ndax war ngaa am doom joo xam ni dana sauver àdduna, àdduna yépp dañ ko jublu, doom ju màgg ju tedd, te doom jooj du ma ko jur, te gërëm naa la gërëm boo xam du ma la bàyyi, du ma la yeewi, kon kay xam naa damay génn àdduna. Yàggul dara sox sëriñ bi génn àdduna, muy sëriñ Kumba Abdou Kumba An Ñang. Bi liggéeyee matee, Sëriñ Tuubaa suñuy nopp war a jël soxna, daa di woo soxna Penda Buya Jóob, mooy borom wasiyatu Penda Jóob, woo ko wax ko pour mu dem jëlali ko soxna Aminata Lo. Ci la ko sëñ Mbusoobe joxe soxna Awa Buso. Looloo tax mu jiitoo ko fa 6 mois ci kër gi. Keroog bi mu ko woowee wax ko ko, soxna Awa Buso ni bërët daf soxna Aminata Lo da koo téye. Xoolal ma boobu ànd bu rafet. Tey jii kan mooy ci sa, kan mooy toog ak sa wujju ci leen ko mën a tuddee? Sa wujju nara ni man maay faatu, yow nga ne ko déedéet, toogal, man maay faatu. Ndax lam ko wax mooy man kat wóolu naa la ci sëñ Modou Moustapha mii nga xam moom laa fi am ak sëñ Mouhamadou Lamine Baara, ndax boobu sëñ Baara parental la. Daan ne ko man mii maay dem. Keroog ca tàkkusaan nga suuf, tàkkusaani suuf la ko ndox suuf maas, maanaam jaan ca la ko jaan matte soxna si, fekk sëriñ bi kàbbar di julli fa, soxna si fa la jaare, muy soxna Aminata Lo. Kon mooy ki njëkk a jox ak, mooy ki njëkk a jox ak ruum, wala ki nga xam moom dong moo mas a jox ak ruum Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon sëñ Modou Moustapha bu melee nii, yaakaar naa ni way juróom moo ko faggul. Waaye sëñ Modou Moustapha taxaw taxawaay bu am solo, ndax bokk na ci ndénkaani jumaa yi Tuubaa ji ci condition yu metti. Ndax 1927 bi sëriñ bi génnee àdduna, la crise de 1929, yaakaar naa ku jàng école jàng nga ko, ci la sëñ Moussa Ka taalife woon xarnu bi, ndax c'était la crise mondiale en 1929, ba léegi dañ koy jàngale école. Sëñ Modou Moustapha war a taxawal jumaa ji, liggéey bi matériel bi ko war a yóbbu ab raay, ci raay bi la war a jaar. Tubaab bi ni ko ah, mën laa jox matériel de, waaye amuñu ay manœuvre. Murit yi keroog ñooy gas raay bi. Tubaab bi ci saay-saayam ni ko dang leen di fay, dang leen di fay te dang leen di toggal yàpp. Sëñ Modou Moustapha ni ko d'accord naa di leen rayal nag bus ba ne di leen fay, waaye murit yi itam bëggun bëgg sëñ Modou Moustapha, bu leen sëñ Modou Moustapha fayee ngoon gu jot par journée dañuy ñëw joxaat ko ko addiyee, dañuy ñëw joxaat ko ko addiyee. Ba raay bi taxaw, ba jumaa ji taxaw, ba fondement bi taxaw. Wax na ni sëñ ba après ginnaaw bi mu génnee àdduna 1945, sëñ Cheikh Mbacke liggéey na ci lu yàgg lu yaat ba sëñ Fallou ñëw yeggale ko. Kon sëñ Modou Moustapha defal nañu loo xam ni, waaye bi gën a am solo mooy ku daan gis Serigne Touba ba gisatoo ko, kan moo mën a fees sa bët? Ku daan gis Serigne Touba ba gisatoo ko, kan moo mën a fees sa bët? Ku dul taaw bu mat. Ndax boobu tubaab yaa ngi fi, seex yaa ngi fi, rakkam yaa ngi fi, taalube yaa ngi fi, ñëpp sëñ Modou Moustapha boole leen boot, ñëpp mu boot leen bootin wu rafet ba jooyu ñu Serigne Touba. Kon màggal gii bu ñëwee màggalu murit yëpp la, nanu ko bokk waajal te xam ne bisub Serigne Touba la, bisub murit yëpp la. Yàlla Yàlla may fekke ak tal. Kon alxamis bii di ñëw lay doon incha Allah. Xam naa jotagun carte bi ba xam programme bi muy demee, waaye daal bu fekkee nam daan demee la daan demee, dañu koy yendoo incha Allah, dem ba ci guddi gee tam yaakaar naa ni, waaye xamaguma nu muy demee. Yàlla Yàlla may fekke ak tal. Màggal gi ñu dëgmal, nañ leen ko waajal, rawat nag ci wàllu addiye yi, nañ leen góorgóorlu ci addiye yi. Waxoon naa fi nii nañuy fexe ci semaine bi kuy ñëw fexe andaale sa addiye, waaye fexe andaaleel ku ñëwul. Ngeen de boobu ba léegi ñoo ngi góorgóorlu di def lu ñu man, te dañoo bëgg mu gën di yokk. Ndax kat koo laaj ni ko ma defal la ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, dimbale nga ko. Ndax kat mooy denc bu yàq yéggul, denc bu yàqu yéggul. Ndax addiya wallahi bari na lu muy def ci nit ci ay njariñ yoo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko bind ca loxo bu teddam ba jox ko sëñ Modou Moustapha mii ñu doon waxtaane. Bokk na fu dara nekkul mu def fa dara, fu.
Fu dara nekk mu barkeel ko, dana tax sa dana guddal aw fan, dana tax raw sag maas, dana tax nga dugg aljana te kenn du la xisaab, dana tax doo maanaam doo dina oyofal sukuraat, dana tax buñ la dugalee ci bàmmeel doo gis munkar ak nakiir, te kat sax yi nekk ci bàmmeel duñ la lekk. Yooyu yëpp njariñu addiye la. Te Sëriñ Sam Mbaye nee na maanaam addiye, gis nga sarax, dan ne sarax dana fanq musiba ak balaa, gàtt fan, deegu ñaaw, loolu sarax dana ko def. Waaye xool leen addiye ni maanaam ki ngay jox addiye ni mu rawee ki ngay jox sarax, noonu la addiye rawee sarax. Kon addiye lu muy def, nañ leen ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax bu ñëwee bu nu ko neeral.
Ni may màggal ni ma kenn ko jox 5000 francs def addiya Sëñ Tuubaa màggal. Boo jox Sëñ Tuubaa bëgg a màggal, jox ma 5000 francs. Saa bi jox ma 5000 francs.